Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit yi, mbokk internet yëpp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baal àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal Yàlla mucc ak mucc la, di ko sàkku ci yéen. Di ñëwoon ak yéen ci seen chaîne bi muy Coranique les grands secrets. Tey nag ñu indiloon leen yenn ci kàddu, ndax baaxee nañ ak heure bu ñu fi duggee rek secret lañ fi wax. Waaye tey nag dañoo ñëwoon indil leen lenn ci kàddu, mu nekk kàddu yi nga xam ne kàddu jéggalu la, nekk kàddu yi nga xam ne kàddu leeral la itam. Di wax ne ñi ngi leen di jéggalu bu baax ci yenn nit ñi nga xam ne léegoo léeg danañ ñu oo lu toll ci fan, ñaari fan, ñetti fan duñ ñu jot. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax ci loolu. Di wax ne nekkut suñ siiw moo tax jëluñ kenn, nekkuñ suñ am moo tax jëluñ kenn, ndax ñi ngi am ay soxla yoo xam ne fajuwut. Nekkut itam suñ gën kenn moo tax jëluñ. Waaye nag dafa di dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañoo ne ci ay yitte, yor njaboot, yor ay soxla yu fajuwut, ne boroom kër itam, te yaakaaruñ jafe-jafe nit ñi ngir am suñu wërsëg. Suñu wërsëg ñi ngi koy xaaree ci suñ daan suñ doole, moom ko suñ ñaq bopp, mu jëm ci wàllu mbay ak itam ci wàllu jàngale ak jàng ak jàngale alquran. Moo tax léegoo léeg nit ñi ñi oo duñ ñu jot bari na lool. Ñi ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax, di wax ne nit danañu yónnee million wala lu ko ëpp te duñu oo, maaleykum salaam, te duñu oo ngir wax ñu ci benn baat. Waaye itam léegoo léeg nit danañu yónnee lu toll ci 2000 rek ngir liggéeyam, waaye waxtu wu nekk dafay bëgg ci déggante ak ñun. Loolu nag xam nañ ko bu baax, te newut loo xam ne ki ñu yónnee 2000 itam lim def noonu lu war la, ndax doomu aadama fépp foo am yaakaar, waxuma joxe fa sa alal, waaye yaakaar rek fépp foo ko am war nga di oo di nemmeeku borom. Du cuñ sago nag moo tax ñu ñàkk jël kenn, waaye léegoo-léeg dañuy fekk ci ay yitte, mën nañoo fekk ci xalwa, mën nañoo fekk itam ci yeneen liggéey yoo xam ne duñu may ñuy jël kenn. Li gën a waral loolu nag mooy comme li ma wax ci sama njëlbeeni wax, business suñ, commerce wuñ, yaakaaruñ jafe-jafe nit ñi ngir am suñ wërsëg. Buñ ko yaakaaroon mën nañoo dugal benn numéro, ñaari numéro, ñetti numéro ba ñeenti numéro. Bu ko defee ku nekk ñu jox ko, nga xam ne képp ku ñu oo dang ñu jot, waaye ña ngay jot du doon kenn nit. Te luñ man la, mënoon nañoo dugal lu mat ñeenti numéro, képp ku ñu xam rek ñu jox la benn, ku oote jotoo nga oo keneen. Waaye nag loolu dafay niru njubadi, moo tax duñ ko def mukk. Te mënoon nañ loolu, ndax gis nañ ñu koy def, ñoo xam ne mbooloo la ñuy doon, ñoo xam ne seen bi ñoom ñoo koy ubbi, waaye képp kenn ci ñoom da ngay joxe numéro ñuy liggéey. Képp ku oo numéro rek ka nga oo mooy ne sansam mooy liggéey ak yow. Waaye nag ñun benn numéro bi ñu am mooy 286 38 79, amuñ beneen numéro. Loolu rek moo tax, waaye mënoon nañoo def dugal numéro yi bari, ku ne ñu jox la, ñuy liggéey ci nit ñi, di dàq seen wërsëg ci nit ñi. Waaye képp ku ñu oo ñun te jëluñ la, na nga xam ne du suñ sago, na nga xam ne du suñ tayeef, ndax wóor nañu ne képp ku ñu oo duñ la jox ñun benn dërëm, yaa ñiy jox. Ki nga xam ne nag boo ko ooyee yow yaa koy jox, bu fekkee déggante wu leen téléphone rek, ñàkk jot la ak itam ndog-ndog, waaye du kenn bu ñàkkute bëgg nit oole di la jox. Te képp ku ñu oo ñun, liy joxe joxe buy am ci yow lay jóge, waaye du doon ci ñun. Kon nag buñ jëlul rek na ngeen xam ne mbir yooyu la, waaye ñi ngi ciy jéggalu, ñi ngi ciy jéggalu bu baax, di sàkku njéggal ci yéen, di sàkku njéggal ci yéen bu baax a baax a baax, di wax ne dara warulu ko lu dul loolu, dara warulu ko lu dul yaakaaruñ cuñ soxla ci jafe-jafe nit ñi. Buñ ko yaakaaroon dañuy toog, buñ ko yaakaaroon dañuy toog di xaar nit ñi duñu oo. Waaye nag laata mbiri secret yi, laata mbiri alquran, dañoo fekk ci suñ yëngatuy bopp ci jàng.
Jàngale ak bay. Loolu nag duñ ko bax, ndax si la suñ dund nekk, si la suñ teraanga nekk. Léegoo léeg nga jëflante ak nit mu yëkkati dara jox la, léegoo léeg nga jëflante ak nit mu gis li nga ko doon ñaanal Yàlla mu yëkkati dara jox la, waaye loolu xaddiye la ak contentement bu mu am moo tax mu jox la ko. Waaye newul ne sa dund yëpp ci doomu aadama nga ko war a wékk, ci soxlaay nit ñi, ci jafe-jafe nit ñi. Waaw, buñ sañoon képp kenn sax du yëkkati téléphone di ñu oo di ñu jox alalam ngir soxlaam. Wallahi laazim, buñ sañoon bu nekkoon Yàlla luñ ñaan Yàlla defal ñu ko, dañuy ñaan Yàlla bu ñu kenn oo di ñu wax sa soxla. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla boole aajo yëpp ak soxla yëpp, suñ soxla ak soxla jaam ñëpp faj ko, nga xam ne duñ joxante seen alal ci kenn. Waaye nag Yàlla moo bindee noonu ay mbiram, Yàlla mooy def ci nit yaakaar. Yaakaar googu nga xam ne nag yéen a ngi koy faral di am ci ñun, te léegoo léeg ñàkk jot ak ñàkk waxtu di ko waral jafe jot gi di jafe. Ñu ngi ciy njéggalu bu baax, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax. Kàddu yooyu nag lañ waxoon ne danañ ko amal ak yéen, di wax nañ ñi ngi sant itam di leen gërëm, di wax ne Yàlla na Yàlla faj seeni xaajo, faj suñu xaajo, Yàlla Yàlla musal leen yaara bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.